Yaa bari ay ndam te bari jaloore, Cheikh Anta Mbàkke, yaa dem ba romb géej ga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baab Mouridina. Ñu fas yéene waxtaan ak Mouride Mbaye ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Mouride Mbaye, buñ la leen laaj tey kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke ak fi ko Serigne Touba tegoon?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax mbokki Témoin TV gi yëpp, di wax ne yéen a ngi jàkkaarloo ndongole Mouride Mbaye, di ziar suñu kilifa gi Serigne Sidi Alxuraan ak mboolem waa Touba Diamaguène, di ziar baax Sëñ Fallu ci laaj bi nga ñu laaj, di rafet bu baax a baax a baax seen doxin ci wàllu Témoin TV nga xamante ni ñu ngi leen di gis ci yu bëree bëri ci wàllum diine itam, di leen ñaanal Yàlla yokku leen. Laaj bi nga laaj nag jëmale ko ci kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Gawane. Maam Cheikh Anta doy na sëkk ci cër nga ne mooy rakk Serigne Touba gi nga xamante ni Serigne Touba da ko bëggoon lool. Doy na sëkk yëpp ci cër nga ni sëtu buur la, ndax bergel ma fente ñang mooy maamam, te maam Ibrahima Awa Ñang moom maam maaram moo meññ Soxna Anta Ndiaye mi nga xamante ne moo meññ maam Cheikh Anta Sidi Gawane. Waaye gis nga cër boobu bi da koo jaay jëndee ko ak taalibe, ndax bëgg nga xamante ne bëgg na ko Serigne Touba. Mook Serigne Touba ñoo bokk benn wayjur, sëñ Mbacke Mor Anta Sali mi seen wayjur moo jëloon sëñ Mbacke Mor teg ko foo xamante ni fu ko kenn tegul la. Waaye noonu itam la sëñ Mbacke Mor Anta Sali jëlaat maam Cheikh Anta Sidi Gawane jébbalaat ko Serigne Touba ca ba muy nekk ndaw. Dégg ngeen Baye Moussa Ka ba muy wax ci njëbbalu maam Mor maam Cheikh Anta Mbacke, dafa wax ni yaa njëkk fopp say mbir ca seenu askan jébbal ko Serigne Touba, nduroo wula kenn. Kon ku teel a jébbal la sëñ Gawane. Moom nag ñu jël ko dippee ko Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar di sëriñu sëñ Mbacke Mor Anta Sali nekk fee ca gànnaar, moom lañ dippee ki nga xamante ni moo di maam Cheikh Anta. Doy na sëkk itam nga indi am njàngam, njàng alxuraanam. Moom woy juróom moo ko dalal njàng di sëñ Mbacke Mor Anta Sali. Waaye itam joxe na ko fii nga xamante ni moo di ci Bargny ngir mu jàng li nga xamante ne moo di alxuraan ci ku ñuy wax Serigne Ñang. Bi nga xamante ni indi na ko fii ci Serigne Ñang ci Bargny, foofu sëñ Gaawaan daa wane ni kat man bugguma kenn ku dul Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax Serigne Touba daa bàyyi ko fee nga xamante ni moo di ca Poroxaan ñëw seet si maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee mu ngi ànd ak maam Thierno borom Daaru Muxti. Waaye bi mu ñëwee ba siyaaranteeg moom rek ba xool fi mu toll ci njàngam, sëñ Gaawaan keroog dafa laxas ni lay topp Serigne Touba Xaadim Rasul. Bi mu laxasee daa tàbbi ci ak dex ngir bañ waa daara ji gisaat ko, ngir mën koo delloo ca daara ja. Bi nga xamante ni jàpp nañ ko foofee kat, yóbbu ko fa ñuy wax ca Makka Baraama Xaali ngir déclarer ko fa, ngir jaay ko fa ak njaam, ndax ay naar ñoo ko fa jàppoon jamono jooju. Biñ ko jàppee fekk déclaration bi egsi na fa, sëñ Mbàkke Mor wax ni kat sama leer daa réer ku ñuy woowee Cheikh Sidi Mokhtar di maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye biñ ko jëlaatee delloo ko waajuram, waajuram da koo laaj ni ko Cheikh Anta ana lan moo tax fa ma la dëjoon kat toogoo fa nga njàng, ndax kat doomu kilifa ñëpp xam nañu daa baaxoom njàng. Waaye la mu wax waajuram moo di kat man kat damaa bëgg sëñ Touba lool ba tax na mënumaa tàggoog moom. Ay jëfam itam rëy lool maam Cheikh Anta Sidi Gawane, ndax da daan dimbali waate, nekkoon koo xamante ne social moo ko féete woon ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dégg ngeen Baye Moussa Ka li mu wax, dafa wax ni yaay ndimbal réew mi ci at mu bekkoor, yaa daa lebal baa doole yëg ñi fiy buur, jirim yi la wax ak miskin yi ak ñuy baayo, waa ju ñëw nga waayo, amaana kuy ndokki wattax baaram ba te xamul ni yaa canal ndeyam baayam ba ku ko Cheikh Anta Sidi Mokhtar. Mu nekk koo xamante ni itam sëñ Touba bëggoon ko lool. Sëñ Touba daan na ko wax ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh bul di bëre, ndax Cheikh képp koy bëreel su may dugg ca yeelee du ma ko tey. Nga xamante ni daa bëggoon sëñ Touba lool. Am na bis sëñ Touba am ay ganinaar, dëkk bi metti lool. Maam Cheikh Anta Sidi Gawane keroog daa jël ak fetalam goo xamante ni daa am lëf ci fetal gi loo xamante ni dañ koo soobee wurus, mu dem jaay ko ca dëkk bu ñuy wax Kayel, ànd ak sëñ Coonka, daa di jaay fetal gi, jëndee ko aw yëkk wu mag, ñëw jox ko Serigne Touba ngir mu teral gan yooyu. Keroog bi nga xamante ni defar na yëkk wi ba noppi, Serigne Touba Xaadim Rasul moo ne jël leen der bi ngeen lal ko ci pénc mi. Biñ ko fi lalee, Serigne Touba daan ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëggoon nga taxaw ci kaw der bi. Bi mu ki taxawee, Serigne Touba ci boppam moo ko wax ne ko Cheikh, nii nga féetee der bi kaw di nga ko féetee képp koo féetal jamono. Kon sëñ Fallou ñu taaxirlu waa beneen laaj.
Waaw Mouride Mbaye.
Fallou, loolu njébbal ga moo teel moo tax, ndax bi mu nekk tout tànk la ko waajuram jëloon féetale ko Serigne Touba Xaadim Rasul. Sëñ Touba bëggoon ko lool, moom itam mu bëggoon lool sëñ Touba. Alalam da ko daan dimbali saa su ne. Alaaji Malick Si mi nga xamante ne mu baax mi bi mu fi bàyyi ko, sëñ Touba da ko wool ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suñu mbokk mu baax mi dafay bàyyi ko di Alaaji Malick, damaa bëggoon nga ñëw dem Tiwaawoon yóbbu fa ay teraanga. Keroog daa jël teraanga yu yaatu boole ko alal gu taq lool, yemu ci nag jaar kër maam Bukunta siyaare fa, bàyyi fa ay xéewal doo ko jàll Tiwaawoon. Bàyyi Moussa Ka moo ko wax, moo ni yëgal ni at ma Alaaji mu siiw ma Malick Faatoo Tiwaawoon kookaa di Saalik Cheikh Bamba daa dinay woolu Sidi Anta. Mu dem fa jaale jaar kër Bukunta. 20 nag la dàq yit leen, 100 saaku ceeb la boole jox leen, boole ci xaalis boobu mu ne si ko lim. Sidi Anta Njaay yaay boroomi ndam. Kon teraanga gii la fa def keroog. Sëñ Touba itam bëggoon ko lool, waaye 11 novembre 1902 dafa mat a leeral sëñ Fallou nii mooy mbokki sëñ Touba ku ko njëkk a fekk ci géej gi. Ndax bu dee ci ay taalibe Cheikh Modou Lo Dagana moo ko fa njëkk a fekk. Dégg ngeen Baye Moussa Ka gi mu koy wax naan fajar googu mu déparé kokki guy naan xëyee na kokki guy bisub talaata nam mën ca géej ga bañ naan xatmaata ba weer wa dellu see ca déwén ca bis ba la seeru Bamba ngir pas-pas ba. Mu jaari Banjul jàll wàlli sigi coor jaar karaban wuy seeju joolaa yi buur jëxala madninke la romb jëm gaaw romb sindirleeg fanaan na fa gaaw xëyee sindirleeg ba jàlli biri bi laaj ci Sëriñ Tuubaa weesu are bi dox mën a royo jàll Grand Rayon wàcc Grand Popo fanaan ni kër Léo xëyee bu la ma romb kap dimbal ma di seen bu nu tëbb ku tanaan ko lambal ma. Waaye Cheikh Modou Lo Dagana bi mu ñëwee rek Sëriñ Tuubaa dana ko Modou Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana Cheikh Anta. Sëñ Modou Lo Dagana jaaxle lool. Li tax mu jaaxle mooy lan? Maam Cerno moo magoon ci njaboot gi. Mu ne lan moo tax njëkkut a laaj maam Cerno? Sëñ Tuubaa tontu ko ci baati ni ko Modou Lo xanaa xamoon ni Cerno day ñun. Ni ko Modou Lo Cheikh Anta de namm naa ko, boo demee neel Cheikh na fi ñëw. Moo ko njëkk a fekk Gabon ci ay mbokkam. Bi mu demee keroog la ko sëñ Tuubaa wax mu njëkk yéeme. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Muhammadu Rasulullaay de moo ma xibaar sa ñëw, moo ma xamal ni egsi nga ci biir dëkk bi, ni ko Rasulullaay ci lal bi la toogoon.
Kon maam Cheikh Anta Mbàkke moo njëkk a fekk Sëriñ Tuubaa Gabon.
Moo ay mbokkam ki ko fa njëkk a fekk. Bu dee ci ay taalibe Cheikh Modou Lo Dagana moo ko fa jiitu, mais ay mbokkam moom moo ko fa fekkoon. Xasida yi moo ko njëkk a mool. Képp kuy jàng xasida amel nga jukkal maam Cheikh Anta, ndax la sëñ Tuubaa bi ñu doon ci ak lim bi nga xamante ni maam Cheikh Anta nee na ko damay sàkku nga ñaan yàlla sa borom ngir delsi, ndax sëñ Tuubaa moo ni ko woon Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéetaay ak jaamu yàlla gi tax na ma ñaan yàlla des fii ci Gabon ndax dara du la ko yàqal. Mu ne ko kat damaa bëgg nga ñaan yàlla nga dellusiwaat fële, ndaxte kat lu réewum Gabon di bëgg sa jëmm ji fee nga bàyyi koo mu ngi jàmbat sa jëmm ji. Sëñ Tuubaa ñaan yàlla ngir dellusiwaat. Sëñ Tuubaa jël xasida yi jox ko ko, mu jël xasida yi daal di koy muul. Kooku maam Cheikh Anta cëram la. Moo tax képp kuy jànkatu xasida amel nga njukkal maam Cheikh Anta Sidi Gaawaan. Waaye 11 novembre 1902 sëñ Fall li waral màggalu Daaru Salaam, bis bu yéeme nga xamante ni sëñ Tuubaa bu desoon ci géej gii, desoon ci tukki bi, sëñ Saliou Mbacke du feeñ jamono. Bu desoon ci tukki bi du ñu am Cheikh Abdou Lahad Mbacke, kon du ñu am jàmbaar gi Sëriñ Souhaïbou. Mu dem liggéey liggéey bopp metti lool, nattu yi bëri lool, ba dernier nattu bi Gabon ñu takk ko ci garab, tàmbalee ci tànk yi ba ci loxo bi. Sëñ Tuubaa wax bis ba kañ la, wax ñaata nit ñoo ko doon takk, wax ni 10 nit la ak 10 officiel ak ñett, wax bis ba bisub talaata la. Moo bind wax ni waxa ba fii waxa ba fii sulaasa maa yox jilo asrata wa sulaasa la wax. Bisub talaata lañ ko takk ci garab. Sëñ Tuubaa ñëw fii 11 novembre 1902, 10 heures ba 16 heures bato bi costé. 10 heures ba 16 heures mag ñi ko ci jox kopp ndox sëñ Fallou du sax yëngatu, ndax lan? Xamuñu nan la sëñ Touba di ñëwee. Ko amoon baatin di nga xam ni sëñ Touba day ñëw. Ndeysaan maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor moo jékki-jékki taxaw fii ci lambinaas, jékki-jékki tànk yi jaxasoo lool, mu ne yëgul leen ma ci port bi ndax sëñ Touba daa ñëw. Ñu dem gis bato bi, laajte ñu ne ko bato bi la sëñ Touba nekk. Biñ ko waxee dañu waaw noonu képp la mën a demee, ndax ku du sëñ Touba mënoo jaxase samay tànk. Xoola baatin googu. Cheikh Anta Sidi Gaawaan keroog Baye Fall bu mag Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ndeysaan day jaaxle lool ndax namm gim namm sëñ Touba. Day ñëw ba ci maam Cheikh Anta yëngal jañi aras jaay kursi jaay, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ko fekkoon nga bon lu mu la wax? Sëñ Gaawaan ni ko lu ma mës a wax def na ko, nee woon na ma dana ñëw te lu ma mës a wax def na ko. Cheikh Ibrahima Fall amaatuk pas-pas, bato bi costé 10 heures ba 16 heures sëñ Fallu. Ngan googu moo waral màggalug Daaru Salaam.
Waaw, bëgg naa nga taxaw foofu Murid, ndax màggalu Daaru Salaam boo xoolee maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm, sëriñ bi bi mu ko wooyee ba mu ñëw si bato bi, lan la ko wax Murid ak lan moo waral màggal gi?
Sëñ Gaawaan nee na su ma gaawoon daanu keroog foofu lay daanu, ndax tubaab bi bi muy wàcc mbooloo mi bëri lool. Tubaab bi wàcc naan uyee maam Cheikh Anta, xoola mbooloo mi bëri lool nga tànn ci kuddu sëñ Gaawaan. Nee na su ma gaawoon daan, nee na keroog foofu lay daan, ndax cër googu nga xamante ne sëñ Tuubaa may na ma ko ci moom. Nee na maa ngi dugg ci bato bi keroog, nee na maa ngi fekk sëñ Tuubaa ci koñ ba, nee na mu taxaw. Ñu laaj ko sëñ Tuubaa nan la meloon, mu ne ku taar woon la sëñ Tuubaa. Nee na maa ngi ko fekk ci koñ ba, nee na weeyi gudd lool, nee na karaw gi sëkk lool. Mu ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Cheikh lewul ma weey. Maam Cheikh Anta nee na keroog maa ngi tuuru xéwal, tàmbalee dagg weey di tuuru xéwal. Nee na mu ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne topp leen sama mbuur, jaar leen fa ma jaaroon. Sëñ Tuubaa bu fa defoon benn gàkk-gàkk du ne jaar leen fa ma jaaroon. Ba tey jii ku jaar fa mu jaaroon doo gis lenn lu ñu xeebe sëñ Tuubaa. Daal ni def ma mukk lu ñu leen di xeebee. Cheikh tubaab bi dañu woon du fi amee waaye dootu fi jukk. Cheikh mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa wàcc naa wàccale képp ku ma yaakaar. Sëñ Tuubaa ñu ne ko nan la meloon keroog maam Cheikh Anta bi nga ko fekkee ci bato bi? Mu ne ndeysaan ñuulaay ba ni mel xet, sikkin ba ni laas, muy saf laa ari wurus moo ko jekki ay faas, cikkun lay téléphone xew ma raw ne de pees, xolom baa gën a leer lampe buñ jafal mees. Ñu ne ko sëñ Tuubaa dafa ñuuloon ndax dafay xeesoon? Mu ne xeesul ba ni pecc foful di aw ñuul, yaram waa nga rattax mel ni jaani ngollool, te fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, xàmmeewul capitaine wa réewi soldaar. Sëriñ Tuubaa bu cëree nelawit xol ba moom ma ngay xool.
Su nekkul di taalifit ma nga yëri mool, su gët yee nelawit ruu ko dem aras moom xanaa war na cal burax mbaa mu war ca ay suum te léegi laa di ko tee dem ca pays diwaan ca passion lañu sàkkari jale yi naan. 11 novembre 1902 sëñ Touba wàcc ngan ñi ngir ñëpp sàkk woon na ngir mu dalal leen. Waaye damay wax ne alxuraan moo jox ngan gi Seex Anta Sidi Gaawaan, te ko alxuraan jox ngan yàllaa la ko jox. Ndax sëñ Tuubaa keroog daa ibbi kitaabullaahi daan ni nag du ma tegtaloo ci dul alxuraan mi nga xamante ni aw ma lu dul moom, daal di ibbi téereb yàlla bi yem ci wallaahu yad'u ila daari salaam yi wa yahdi man yashaa ila siraatal mustaqim. Mu ne ki moom ngan gi mooy maam Seex Anta Mbàkke Sidi Gaawaan sëñ Fàllu. Ok. Waaw, di wax ni bis baa ngi noonu, màggalu Daaru Salaam gi le 30 la, na fa ñëpp dem, dëkk bu tedd, dëkk bu màgg. Sëñ Tuubaa wax ni képp kuñ fa denc donte ab yéefar nga, àjjana nga jëm. Wa man definoo fi daari salaam yi daxala jannata wala kaana kaafiran. Kon na ñëpp wàcce dem Daaru Salaam. Waaye di santaat bu baax a baax a baax waa Témoin TV gépp, di leen wax ni wax dëgg yàlla seen liggéey gis nañ ko bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci fànn diine yëpp, ñu ngi leen gis, yéen a ngi ci taxawal émission yi doy waar, di leen ñaanal yàlla yokk leen barke alxuraan. Di sant nag bu baax a baax a baax suñu kilifa gi nga xamante ni moom lañ nekkal fii ci daara ji di Serigne Sidi alxuraan, moom sëñ Abdourahmane, moom Cheikh Mamadou Mamoun mi sëñ Tuubaa waxoon amul bàkkaar. Di sant itam suñu wajur nga xamante ni moo nekk fii ci kër gi nga xamante ni fi lañ defee émission bi. Waaw, di suñu yaay ak suñu baay bi fi nekk yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal, di sant bu baax a baax suñu jëriñ ji nekk ci caméra bi, moom itam nga xamante ni boobu ba léegi sëñ El Hadj sonnul benn yoon, taayul benn yoon, di xam ne diine la ñuy liggéeyal, di leen ñaanal yàlla yokk leen. Di santaat sëñ Fallou mii nga xamante ni itam ak yaatoom ak bëggam ak dëggoom tey moo tax képp ku mu fëgg ci tool bi, toolu diine lislaam rek ngir sëkk moom waxtaan du ko gàntal, ndax lan kenn xamu ko ci lu diine lislaam. Di la ñaanal yow itam yàlla defal la jàmm, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf sëñ Tuubaa.